Na ko ci yoonu Sénégal ay conditions yoo xam te ni ñoom la ñu tegoon ni pour ñu daal di koy extrader, faawu nguurug Sénégal daal di respecter conditions yooyu la. Tribunal bu Paris daf ni woon 10 fan ci weeru décembre bi nga xam te ni moom la ñu nekk, gën ngaa sori, danañu examiner li nga xam te ni moom moo nekk càkkutéefu réew bu Sénégal, xool ndax dañuy extrader Doro Gueye indi ko Sénégal am déet. Ñu ne ni ki démb nag ci la cour d'appel bu Paris daal di sëgg ci biir dossier bi, ndax dafa am juróom-ñetti poñ yoo xam te ni laajoon nañ ko nguurug Sénégal, te bokkoon na ci juróom-ñetti poñ yooyu mooy di ndax bu ñu joxee Sénégal Doro Gueye dinañu am procès bu équitable, maanaam yoon dana tëdd njaaxaanaay ci dossier boobule. Muy benn. Beneen bi mooy bu fekkente ni dañu ko àtte ba pare ni dañu ko dafa war a tëdd kaso, ndax lu jëm ci wàllum wér-gu-yaramam dinañu ko saytu bu baax ba daal di ko teg ci condition yoo xam te ne nii dana bàyyi xel ci wér-gu-yaramu Doro Gueye. Beneen bi tamit mooy li nga xam te ne nii moom lañ ko doon toppee wàllum escroquerie, ñu ne loolee duñu ko prescrire ci nga xam te moo nekk ci biir dossier bi. Loolu di ñett ci poñ yi nga xam te ni Paris doon na ko laaj Dakar ci ay garantie pour mën a extrader ki nga xam te ni moom moo nekk Doro Gueye ci dossier bi nga xam te ni moom moo ko ñeel. Ni ki démb nag la ñu daal di amal procès boobule. Li ko waral nag mooy nguuru Sénégal dafa daal di jébbale ay documents yoo xam te ni mooy yi ko France doon laaj, maanaam lépp loo xam te ñeel na wàllum garantie, ñeel na wàllum firnde ci biir dossier bu Doro Gueye. État bu Sénégal fournir na garantie yooyu la, fournir na documents yi nga xam te ni ñu ngi ko ci doon sàkku ci moom. Donc loolu moo waraloon ni ki démb ñu daal di amalaat li nga xam te ni moom moo nekk ubbi dossier bu Doro Gueye. Ñu ne fii ak 17 ci weeru décembre, bu report amul, ci la ñu war a nag ubbi dossier bi, xool carrément ndax dañu koy extrader wala dañ ci jëlaat beneen dossier, maanaam 17 ci weeru décembre. Doro Gueye ñu ngi ko arrêté woon ci weeru mai 2024 ci hôtel Terrou bi. Bu ñu bëggee dikkaat tuuti rek ci dossier bi, lan moo ko waral, ndax jamono jile suñ ciy wax rek dañuy wax ci li nga xam te moo nekk càkkuteefu yoon bu France ak taxawaayu yoon bu Sénégal, mais dafay baax itam ñuy fàttali carrément lan moo waral coow li, dossier bi fan la bàyyi ko. Donc ci weeru mai 2024 ca lañ ko arrêté, fekk mu ngi woon jamono joojule ci hôtel Terrou bi. Arrestation boobu noonu, li ko waraloon mooy dafa am benn homme d'affaires bu ñuy woowee Zakiroulaye Sow, moom moo ko porté woon plainte. Zakiroulaye Sow dafa am ay investisseurs yu bëri yoo xam te ni dañu doon sàkku jënd ay terrain ci fi nga xam te foofu la aéroport Léopold Sédar Senghor nekkoon. Nee na terrain yooyu ne mënees na ko xayma ci 24 terrain, njëgg gën ngaa néew tolloon na ci 50 millions de francs CFA. Ñu ne ci loolee la am lu jëm ci wàllum escroquerie, maanaam kii di Doro Gueye daf leen ci escroquer, te somme bi bu ñu ko xaymaa toll na ci 1 milliard 200 millions de francs CFA. Loolu moo taxoon ñu topp ko, yóbbu ko ci wàllum yoon. Doro Gueye ni moom dañu ko joxoon sañ-sañ ne ko suuf soosé nga xam te moo nekk foofu ci aéroport Léopold Sédar Senghor, am na sañ-sañu jaay ko. Nee na bi mu ko tàmbalee jaay nag, ci la ci benn litige daal di am, ba loolu moo waral tey mu am jafe-jafe ak ki nga xam te ne nii moo nekk homme d'affaires boobu noonu di Zakiroulaye Sow. Mais am na yeneen mbir yoo xam te am na ci biir, mooy Doro Gueye bi ñu ko jàppee ba di ko déglu ci njëlbeen, daf ni moom lépp loo xam te def na ko ci suuf soosu rek daf ci jotoon ndigal. Ndigalu kan la ci jotoon? Mooy le président Macky Sall bi fi nekkoon. Mu ne kooku moom moo ko jox ordre ne ko lépp loo xam te bëgg na ko def ci suuf soosu la ci jënd ak jaay, mu def ko ci, moo ko joxoon feu vert. Wax na tamit ci bi ñu ko njëkkee di déglu, xaalis ba nga xam te moo fa doon tukke, fan la koy dugal. Daf ni woon dañu koy jël di ci financer ay mission secrètes yoo xam te ne nii gouvernement Macky Sall moo ko doon jox. Mission secrète yooyu lan la, kenn xamu ko, mais nee na daal xaalis boobu noonu ay mission secrète yu gouvernement bu Macky Sall moom lañ ci doon financer, te Macky Sall moom moo ko joxoon feu vert pour muy jënd ak jaay ci suuf soosule. Le vendredi 28 juin 2024 ci la ñu libéré Doro Gueye, ginnaaw bi ñu ko teggee loxo ba def ko mandat de dépôt yooyu noonu, daal di ko jox liberté provisoire, daal di ko teg contrôle judiciaire, amul sañ-sañ génn réewum Sénégal. Dañu confisquer ay documents de voyage am, passeport am ak lu ni demee. Saa yu bu ko yoon soxlaa mu dem wuyu ji. Mais contrôle judiciaire boobule ak liberté provisoire boobule, lan moo ko motivé woon? Parce que dafa amoon lu doxoon digganteem ak Zakiroulaye Sow bi nga xam te nii moom la ameel jafe-jafe, moo ko porté plainte. Mooy lan? Mooy que ni dafa jëloon ay engagement ne 1 milliard 200 millions yooyu le dina ko fay. Naka la koy fayee? Dafay joxe benn acompte de 500 millions de francs CFA.
Li ci des mu pàcc pàccale ko, fay ko ba kere muy mot. Mais tamit dafa am benn échéancier boo xam te ni moom la ñu tegoon. Donc loolu Doro Gueye jëloon na ci ay engagement. Ñu dem ba ci njëlbeen, ñu gis ni engagement yi Doro Gueye jëloon respecté wu ko. Mais li ci gën a yéeme mooy dañu jékkee-jékki kenn gisatul Doro Gueye. Ñu xëy benn bés ñu ne Doro Gueye mu nga Paris. Ci naka la ñu xamee ni mu ngi Paris? Mooy carte bancaire am la ñu wax ni moom la soxnaam utiliser def ci ay courses. Ci lañu ko localiser, xam ni kon mu ngi Paris. Ci benn bés la ñu ko daal di teg loxo ca boori Champs-Élysées ca Paris, fekk mu ngi doon doxantu. Ci noonee la ñu ko jël yóbbu ko Nanterre, police bu Nanterre daal di koy auditionné. Bi ñu koy auditionné, nee nañu nag par hasard comme noonu rek la kenn ci ay avocat am ku ñuy woowee maître Seydou Diagne nekkoon Paris doon dox yeneen soxlaam, ci la yëgee mbir mi. Moom itamit daal di dem ca Nanterre, daal di fekk li nga xam te moo nekk audition boobule. Ginnaaw loolu le ci lañ ko placé woon en garde à vue, téye ko foofu noonu. Doro Gueye daal di fay benn caution boo xam te ni toll na ci 160 000 euros pour mu am liberté provisoire, mais aussi contrôle judiciaire également foofu nga xam te moom moo nekk ca Paris. Wante itam amul sañ-sañu génn réew bu France. Donc loolu mooy yeneen conditions yi nga xam te ni fekk nañ ko foofu noonu. Donc loolu moo taxoon état bu Sénégal déclenché benn mandat d'arrêt international contre l'homme d'affaires Doro Gueye ngir sàkk ñu indiwaat ko fi nga xam te ni moom moo nekk Sénégal pour yoon continuer di def liggéeyam ci biir dossier boobu leen. Ci loolee moom bi ñu ko njëkkee jàpp, comme ni ma leen ko waxee sànq, daal di woon nañ koy téye, def ko garde à vue, mu fay caution, ñu bàyyi ko. Bi Sénégal defee demande d'extradition boobule, justice française di ko càmbar. Ci biir càmbar googule ñu laaj ci ay garantie comme ni ñu ko defee ci biir dossier bu Farba Ngom. Garantie yooyu noonu lee rek moom la ñuy wax ni état bu Sénégal 2 fan ci weeru décembre bii ñu génn daal dinay joxe ay réponse ci poñ bu ci nekk, di juróom-ñetti poñ yi nga xam te ne justice française mu ngi ko doon sàkk. Bu ci nekk joxe nañ ci ay éléments de réponse. Ñu ne nag fii ak 17 décembre, le 17 décembre bu report amul, ci la ñuy prononcé wu nag ci biir dossier bi, daal di extrader Doro Gueye fii ci Sénégal wala ñu jël ci beneen dogal. Loolu daal mooy li nga xam te moom bees ci mbiri Doro Gueye, soxna Aminata.
Am na solo, Ismaïla Boury. Ba tey mbirum Doro Gueye jeexagul. Mu mel ni bi ñu ko tegee loxo foofee ca France, réewum France ay garantie lañ doon laaj état bu Sénégal, mujj nañ leen ko jébbal. Ndax fi mu toll nii manes naa am yaakaar ni Doro des na ko delloosiwaat ci réew mi?
Waaw, dañuy déglu rek xool ba xam décision bi ci lan lay mujj. En tout cas, d'après les faits niñ ko relaté, France amatul wenn lay wala boog ab porox ndoll goo xam ni mënees na ci sukkandiku pour bañ ko jébbal Sénégal. Xëy na peut-être déception bi ngay am ci dossier bii rek mooy fi Ismaïla tàmbale. Man je me dis que bi nguuru Macky Sall daanoo, daf ci am des personnes cibles yoo xamante ne nii état daf leen waroon di surveiller comme du lait sur le feu. Doro Gueye ci la bokk, parce que yàgg nañ ko fi dégg PDG, mais PDG de quelle entreprise? Je pense qu'avant même l'émission ñu ngi doon tudd benn entreprise, mais am na benn entreprise bi ñu daan wax ni moo ko moom, mais entreprise boo ko recherché da ngay tomber ci benn site internet boo xamante ni nii boo xoolee entreprise bi ni ñu ko structuré.
Organigramme bi.
Organigramme entreprise bi doo ko fa gis, c'est-à-dire que beneen turu entreprise sax la lay jox. Ban entreprise la créé, lu mu moom, kan la employé, fu siège am nekk. Donc da ngay jàpp ni benn PDG la boo xamante nii par la forme nga ko déggee. Donc ce genre de personne là ñu koy njortal ay mbir te kenn xamewu ko palte wala place wala entreprise bu moom wala ay nit ne nangami nit ñoo fay liggéey. Ndakaaru gii, Dakar gu ndaw gii, je pense que entreprise bu ñu fiy dégg bu mag lu mu néew néew xam nga fa kenn ku fay liggéey. Léegi loolu ok, ci ay njortu laa ci xalaat yu ñaaw ak lu nit mën a njortal nit ci ay spéculation. Macky Sall daanu, ñu ne ko ñiixte muy jaayi terrain, ñu ne ko terrain bi ci ban titre nga ko jaayee, mu ne Macky Sall moo ma jox ndigal. Macky Sall am nañ beneen piste ci ok laa xam nañ lan moo likkoon liggéeyu Doro Gueye quoi. C'est-à-dire que ok, c'est un missionnaire de Macky Sall quoi. Élément la bu Macky Sall doon utiliser di ko jëfloo ay mbir yoo xam ne moom mënu ko def ci turam, moom Macky Sall di ko defloo. Yow téye nga benn piste bu dëgër ci ne léegi xam nañ waa ji ok lan moo nekkoon liggéeyam, fu mu jëlee lay fu mu daan jëlee xaalisam bi, PDG à quel titre, PDG d'un missionnaire ou bien un porteur de sac de Macky Sall pour ses business. Ñu laaj ko xaalis bi bu ngeen ko jaayee fan ngeen koy dugal, Mu ne pour des lan? Financement secret.
Des missions secrètes, pour financer des missions secrètes.
Pour financer des missions secrètes. Lu doy ni état, lu doy ni wàllu renseignement, lu doy ni la ñu xam ci nguuru Macky Sall ci ñaawteef yi ñu def, jënd ay armes, mais waxuma la dara, mais corruption. Sénégal fii dafa am ay organes yu teg comme ay OFNAC pour xeex wàllu corruption. Sénégal dafay xeex corruption, wàllum guerre. Yow nga dégg un gars boo xam ne nee na da doon jaayal terrain Macky Sall, xaalis bi pour financer ay missions secrètes. Mission secrètes yooyu ñu war a gëstu pour lan la? Est-ce que pour guerre ay nit la? Est-ce que pour bàyyi ba guddi fekk bëgg a sant nit liggéey nga jox ko xaalis la moo ko tax a jóg? Mission secrète yooyu dañuy laaj. Et les enquêteurs, même bu ñuy enquête, dañuy samp ay laaj pour mën a aboutir à un résultat, pour xam l'éclatement de la vérité. Ñu war a samp laaj: mission secrète yooyu noonu, pour guerre ay nit la, pour fekk ay nit ñu yor ay ndombal tànk la, ñu leen di guerre pour defal leen ay sale boulot la? Lu mu doon? Mission secrète bi pour financer ay nit yu influent la, pour que ñu jàppale la ci sa ñaawteef yi nga bëgg a def? Lan moo nekk financement de ces missions secrètes là? Yow nga téye une personne boo xamante ni nii mën nga ko jàppee un dossier lourd. Lii moo métti ci dossier yii nii. Dans d'autres pays, fan yii dama gis benn publication bi Samba Seck def, dañuy jël nit ki teg ko, c'est-à-dire que les dirigeants yi defoon ay ñaawteef ak les lèche-bottes yi ñu àndaloon noonu, ñu leen doon topp, ñu leen di jox xaalis, ñuy def naka sul noonu, da leen di jël teg leen ci kanamu tribunal, ñu filmer ko, mu nekk ay procès public yoo xam ni sénégalais bi nekk ca dëkk ya gën a sori dafay toog di ko seetaan, nit ki di wax: diw moo ma joxoon xaalis bii pour lii, moo taxoon ma def ko, diw moo ma yebaloon jox ma nangami xaalis ma def lii. Bi nga defee lii, lan nga ci am? Mu ne waa am naa ci nangam ak nangam. Lii de bi ma ko defee am naa ci alal ji, ci laa demee jënd kër Dubaay. Alal ji bi ma ko defee ci laa jëndee sama kër bi nekk tel sangam, ci laa amee sama nangam. Ñu teg ko mu nekk des procès publics. Ñooñu xam nga ñan genre nit la? Mooy les lèche-bottes yi nga xamante nii ñoo daan topp ay dirigeants ñu leen di defloo des sales boulots. Dans d'autres pays, ñooñu bu leen téewee du ñu rëcc, dañ leen di téye, topp dossier jusqu'au bout, ñu transmettre ko au ni ba ne ko ba Sénégal fii suñu am nañ télévision parlementaire, ñu teg ko en direct, sénégalais yi di def ñaawteef yi fi amoon yëpp durant 12 ans, ñan ñoo ko doon def ak ñan ñoo ko doon exécuter. Tey nga am une piste boo xamante ni nii t'as un gars bu la wax ni da doon dox ci mission président de la République, te Macky Sall terrain yooyu mu jaay moomu ko de, ñun ñoo ko moom. Terrain yi bu nekkee ci yenn zones yi, zones yi am na ñu ko moom, même bu ko Sénégalais yëpp moomul, am na ay ma am na ñoo xam ni boo demee ci tundu lébu yi, am na ci ñoo xam ni état tabax na ci seeni suuf te sax joxewuñ ko. Tey aéroport bu Dakar bi ñu jël dagga taggate ko, am na ci ay famille lébu yoo xamante ni nii ba moment bi fa aéroport bi di nekk, titre bi, titre foncier bi ci seen turu maam la nekk. Nga jël ay suufu jàmbur defee ko nu mu la neexee te moomoo ko. Ñu jàpp benn piste bu dëgër boo xamante ni nee na dama doon dox ci mission Macky Sall. Tey on te dit que ce gars là, ñu ne ko financement bi fan ngeen ko doon jëm? Loolu rek, xam nga Macky Sall da doon topp ay doomi jàmbur di leen toppee financement occulte, mais loolu rek, financement des missions secrètes, loolu rek mën nga ci topp Macky Sall pour financement occulte ak ñi mu ci doon àndal, parce que war nañu xam ces missions secrètes là lan la. Mais la plus grande déception mooy ñu ne la le gars def nañu seeni mbir ba ñu bàyyi ko mu dem quoi, bàyyi ko mu dem comme ça. Kan mooy téye, kan mooy jàpp nit ku mel nii nga ne yow da nga koy may liberté? Bàyyi nañ ko et peut-être yeneen libération dinañ ci topp. Lii moo nekk la plus grosse déception ci la reddition des comptes avec le cas Doro Gaye. Maintenant li xew-xew na, li ñu remarque ñun ñëpp a ko seetloondoo, les fugitifs dañu am une direction favorite muy la France. Lu tax ñu choisir la France ñoo ko xam, waaye gis nañ ni depuis boobu ñu ngi tendeefal dossier Doro Gaye bii. Léegi mu mat at biñ ci toppee nag, léegi mu mat at. Est-ce que da ngay topp ci benn dossier benn cundung nga war koo régler de manière très radicale? Benn nit cundung, yow nooy régler problème mu 100 nit yi nga xam ne ku ci nekk am na lu la mën a toppee? Noo leen di toppee? Da ngay gis ni doo xam lu muy nduru. Maintenant France dafay nekk ci guerre. Tey Sénégal et la France, y a une guerre froide boo xamante ni am na entre le discours bi nga xam ñeel na moom suñu bopp, rocceeku ci mbuumu njàm, ak la France bëgg muy continuer di am une mainmise, une décision ci ñuy doxalee suñu réew. Loolu nag guerre froide la boo xamante ni dafay jouer wu ci loo xam ni c'est des accords bilatéraux yi nga xam ne dafa dox diggante ñaari réew yi. France di ci def na ko sulul noonu. France dafa am possibilité, nit bu defee ñaawte fii Sénégal làqu fa, France dafa am devoiru, obligation indi kooku fii Sénégal. Ñun France Sénégal suñuy coopération dem na ba yegg ci ne suñuy avocat dañuy dem ba foofu di fa plaider, seeni avocat am possibilité ñëw fii di plaider.
Ko da nga gis ne la coopération dafa exister et France amul droit wu di téye ay nit, parce que surtout ñoo am dañ leen tudd ci ay mbir yoo xam ni enquête bi li mu mën a fësal lu bari la. Enquête yi mën naa indi, mën naa fësal corruption, mën naa fësal blanchiment de capitaux, conflit d'intérêt, lu ne. Te dossier bu ne boo ko toppoon ba bu jeex, di nga jàpp Macky Sall pour haute trahison. Ñu bàyyi ces gens là ñu dem toog France. Maintenant man dafa am lu ma gëm. On va essayer de voir fu France di mujj, parce que on a vu l'affaire de Madiambal, yóbbu nañu ko ba 2026. Bu ma exagéré ne déwén, yóbbu ba 2026, février 2026, ngeen ne après di ngeen statuer. Da ngay gis ne ci tendeefal gu métti la ñu nekk di demander des éléments de preuve. Yow, ñun ñu am CENTIF, France di xeex blanchiment de capitaux ak financement du terrorisme. France bu soxlaa renseignement sur le dossier Madiambal, France a la possibilité de contacter CENTIF, ñu jox ko toutes les données, toutes les informations. France nekk ci tappale ne moom dafay laaj ay éléments de preuve quoi, pour avoir la garantie que woy dinañ am un procès équitable. Loolu, je pense que juriste Mbaye waxoon na ko fii, ingérence la. France du moom mooy décider ba xam dañuy appliquer une justice équitable ou pas, yoonam nekku ci loolu. Yaa ngi def lu ñu naan ingérence, di dugg ci loo xam ni sa yoon nekku ci, amoo ci maqaama, amoo ci pouvoir. Maintenant li koy faj, man dama gëm ni fermeté moo koy régler. Gis na dañ ne fulaay jaay Dakar. Gis nga réew yi dafa am lu ñuy appliquer muy réciprocité. Man boo ma appliquer ay mbir yu métti sa réew, man ma appliquer la ko fii. Et affaire coow yi am ay jiw nañ ko extrader ou pas, mais y a une bonne nouvelle: y a un gars bu ñu topp France di wuyu ci turu Addison Borges Lopez, di benn jeune bu am 24 at. Dañ koy toppee ci ay ñaawteef yoo xamante ni nii wàllum rey la, wàllu enlèvement. Kooku dawoon dugg Sénégal gii, doon jaar, doon na génn, doon jéem a sax génn réew mi. Aéroport Blaise Diagne lañ ko jàpp, tee ko. Interpol ñoo activé wu pour ñu jàpp, parce que Sénégal, Interpol ñi ngi fépp, Interpol ñi ngi Sénégal, ñi ngi France, ñi ngi fépp, dañuy coopérer. Mais France dafay wër waaja, jàpp nañ ko ci mois de novembre bi passe dañ ko jàpp. Bu may wax wàllu réciprocité, foofu laa bëgg a ñëw. Comme que ñun dafa am ñu ñuy topp ci wàllu délinquance financière, France di tendeefal ak i taxawaalu téye tànkam, mais ñu ni suñuy seeni délinquant bu ñu duggee fii tamit nañ leen téye. On a la possibilité même bu ñu activer Interpol pour que ñu yóbbu waaja Sénégal taxaw appliquer réciprocité. Ces délinquants yi ngeen bëgg a jàpp, ñun bàyyi leen, ñun nañ leen téye fii. Gis nga loolu moo koy régler. France, loolu leçon la pour la France, mu xam ne ok, nit bu léegi comme que noonu ngeen di def, xam leen ni léegi bépp délinquant bu def dara France, boo ñëwee fii Sénégal, ñun duñ leen delloo. Loolu c'est un signal fort. Moo tax fu laay jaay Dakar bi loolu la. Gis nga, nit am na yoo xam ne da nga koy régler te coow di jibal du tàkk. Da ngeen ñu jaay mbiru maa tey, ñun ñu appliquer maa tey. Am nañ ay nit ñuy topp ci wàllu délinquance financière, ils ont choisi la France, choisiruñ sax ci dëkk yi nga xamante ni c'est des paradis fiscaux, demuñu sax ay dëkk yi nga xamante ni xam ne délinquance financière dañ cee ràññeeku, dañuy protéger ay délinquants, mais France la ñu choisir. Pourquoi le choix de la France dafay interpeller ku nekk? Maintenant la France dafay nekk di tendeefal. On a vu deux cas avec le cas de Doro Gaye, ñuy tendeefal ba tey di demander un procès équitable, muy ingérence parce que seen yoon nekku ci. Ñuy demander ay procès équitable pour Madiambal Diagne, di demander des garanties, di demander des garanties. Nañu appliquer réciprocité. Y a un délinquant ku ñu jàppee ni ñoom ñoo ne délinquant la, parce que dañ koy tudd ci wàllu enlèvement, wàllu rey nit, dugg na fii Sénégal ba ñu jàpp ko, suñu policiers yi jàpp nañ ko. Léegi nag foofu ngay appliquer réciprocité bi. Bu ngeen indiwul, du ñu indi. Noonu nga ciy demee ak ñoom. Gis nga, gatsa gatsa dafa war a dem ba ci diplomatie. D'autres pays noonu la leen respecté. Poutine doo ko yab ci loolu, gatsa gatsa lay appliquer ak yow. Yeneen dëkk boo demee Corée noonu la ñuy appliquer, Chinois yi noonu la ñuy appliquer, Américains yi noonu la ñuy def. Loolu mooy fermeté. Gis nga, respect kenn du ko ñaan, respect dañ koy foqati. Bañ na ko sax ba ne naan diw force le respect. Force le respect boobu noonu du dara lu dul à travers attitude, comportement, ci la nit di respecter par force. Et je pense que ci loolu la Sénégal war a dem ak France.
Am na solo. Te Ismaïla, par rapport ak cas yi nga xamante ni am nañ ko foofee ca France, te ba tey France awagut yoonu jébbal ko Sénégal, loolee ak reddition des comptes bi ñu tàmbali, lan la ci mën a yàq?
Waaw, concernant ñoom ñi fa nekk moom, gàllankoor gi mooy fekk ñëwuñu fii nii, mënul am avancement. Te pour le moment France moo yor clé bi. Donc buri nag wax na sànq lu am solo, te le premier ministre wax na ko keroog bi mu demee Assemblée nationale. La seule solution mooy ñu appliquer la réciprocité. Am nañu ay nit ñoo xam ne dañ leen di topp ci biir réew mi, fournir nañ toutes les garanties yi wone légitimité wu lu tax ñu leen di topp, parce que ay délits la yu ñu def wala ay crimes la yu ñu def. France di te ndeefal ak ñun, mais am na ay nit ñoom itamit ñu ñu soxla pour ñu jébbal leen ko. Ñu ne tamit nañu appliquer la réciprocité, mooy ñu def appliquer la même chose.
Bañ ngeen, ñu ni tamit bañ nañ. Après ñu taxaw foofu noonu. Loolu mooy benn bi. Beneen bi mooy, gis nga, doo bàyyi ba jaan daw ngay topp ca wotit wa di dóor. Loolu amul njariñ. Gis nga, dama koy wax fii nii lu bëri bëri. Condition yi fi pouvoir bi egsee tey, li ñu egsee au pouvoir, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ni ñu egsee au pouvoir, pour man première mesure bi ñu waroon a jël mooy, même en attendant ñuy dem jël le pouvoir ak ñuy def lii, frontières yi nañ ko tëjal képp ku nekkoon koo xam te amoon nga ndombal tànk ci gouvernement bi fi bàyyeekoo woon. Am na dëkk yu bëri dañuy def loolu. Première mesure bi gouvernement bu bees di jël mooy tëj nañ frontières yi pour bépp nit boo xam te ni amoon nga ndombal tànk wala jege woon nga nguur gi, ba ñu càmbar li ñuy càmbar ba pare. Dangay gis ci fan yooyu des dizaines voire des centaines de personnes la ñuy retourner aéroport. Mais fii nii dañu toog, gars yu ci bëri toog di xaar, parce que jàpp nañ ñi fiché nañ leen sax aéroport, mënuñu daaw dem. Ñu toog, gars yi toog di tester, ñooy testé dem aéroport, kenn du la téye, nga dem. Boo demee nga woo diw: "Ah, man dem naa, kenn téyewuma." Yooyu tamit nga jël dem. De ce fait, lan la? Mooy gars yi xam te ñoom ñoo nekkoon ci kanam di def yenn ñaawteef yi, ñu ci bëree bëree bëri tey kenn déggatu leen, kenn gisatu leen. Dañuy daw dem ci réew boo xam te daf ñuy jéem a chanter. Da nga koy laaj, ñu di la tegloo ay conditions. Mel ni ñun amatuñ souveraineté, mel ni sunu dëkk tey amul justice boo xam te ni tey war nañu mën a fonctionner normalement, ba ñoom ñoo ñuy wax naan ñu bu ngeen ko joxee ndax di ngeen respecter lii, di ngeen def lii, di ngeen def lii. Sénégal amul justice, amul justice bu indépendante, bu autonome, bu performante. Mais au fait yenn li dafa saf xaslu. Mais nag mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Lii ngay sàkku ci man, man tamit lii laay sàkku ci yow. Soxla nga ma fii, tëjal nga ma say buntu fii, man tamit dama lay tëjal say buntu fii nii. Su ko defee ku ci nekk di nga respecter sa morom. Loolu kese la. Beneen bi moom mooy lenn rek, reddition des comptes bi dañ koy wax tous les jours, ndax cas yu mel nii mën na ci indi gàkk-gàkk, mën na ci indi gàkk-gàkk, parce que ni ñu ko defee la. Doro Gueye dafa nekkoon sous contrôle judiciaire fii ci Sénégal. Ku nekk sous contrôle judiciaire, juriste wax na ko fii nii, juriste yi dañ koy wax, say document de voyage dañ koy jël, sa passeport. Passeport mooy tax nga voyager. Ban passeport la demee France, wala dafa jaar oto la jël dem France, wala et cetera, wala boog dafa amoon yeneen passeport yoo xam te ni peut-être justice jotu ko confisqué. Loolu ay mbir la yoo xam te ni xëy na justice mu ngi koy càmbar wala càmbar na ko pare, je ne sais pas. Loolu am na ci benn.
Ndax complice daf ci am wala par rapport ak yoon yi ñuy jaar ba génn réew mi?
Bi gis nga kaawu Madiambal Diagne bi mu amee, première décision bi ñu jël mooy commissaire bi nekkoon aéroport international Blaise Diagne, dañ ko relever de ses fonctions. Ki doon jiite DIC, ñu relever ko de ses fonctions, parce que njortu la. Njortu yi mooy lan? Défaillance am na ci biir système bi, moo tax ñii mën a tey jaar fii ba génn wala ñu mën a génn réew mi. Donc njortu yooyu noonu nag, li koy firndeel mooy ay enquête, enquêtes yoo xam ne dañ koy def. Bu ñu paree ci enquêtes yooyu, dañ ne ah, négligence am na wala complicité am na, ñii ñoo ak ñii ñoo ko def. Après yoon dal ci seen kaw, xool li nga xam te moom moo ci war. Mais en tout cas, pour man daal, waroon nañu mën a teg des mesures préventives yoo xam te ni nii tey dina tax ñu bëri ñoo xam te ni tey génn nañ Sénégal te ñu war leen mën a topp ci ay ñaawteef yu ñu def ci biir réew mi, du ñu woon génn Sénégal. Man loolu laa gëm.
Aïcha, xam naa dañuy àdd ci beneen point jëm ci.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrasseel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.